Tarxiimu tasxiir. Ihdif na nga dog aaxiral munaada mujjug munaada ma tarxiiman ak dog. Tarxiiman dañ koy iraabe mafool mutlaq mu bokk ak ihdif, xam ne dañuy bokk ay maanaa te bokkuñu yàq. Ka yaa suhaa ni ki yaa suhaa fii mën ci koo xam ne kii daxaa woona suhaa da suhaat. Baat ba ngay woo boo daggee mujj ga la ca mujj, loolu moo tudd tarxiimu nidaay. Mel ne yaa suhaadu nga di ko ne yaa suhaa rek dagg daal ga, loolu misaal. Jaw wi zanhu na nga ko daganal mutlaqan ci lu amul benn sart, fii kullima ci lépp loo xam ne unni sa jigéen lef na ko bil haayi ci haayu taanis. Bépp baat boo xam ne nga koy woo te mujj ga nekk alsaqeer gu ñu tomb, xamal ne mënees na ko tarxiim, moo xam day xalam moo xam du xalam, moo xam day ñetti araf moo xam day ñeent mbaa mu ëpp ko. Mel ne Fatimatu xas na am taa, man nga ne yaa Fatima wala yaa Fatimu. Jaariyat bi firi jébéer ba tey moom du xalam, waaye mën nga koo woo ba noppi dagg taaji ne yaa jaar yi. Ba tey lu mel ne chaat bi firi gàtt sax boo ko woo mën ne yaa chaa, daal ko si am taay al sàqe jooju rek mënees na koo tarxiim. Wala si la nga xam ne xad ruxima tarxiimeef na ko bi xas fi xaa ci asaf xaayu taanis ji, wa firhu nanga ko lëwal baax ci gannaaw ba. Mu ne nag loo dagg xaa googu ngir tarxiim ko, la fa des danga koy bàyyi noonu bañ caa laalaat da. Boo xasee dagg rek xaa boobu ngir tarxiim, la fa des bàyyi ko noonu bañ caa daggaat dara. Wax dulan na nga tere tarxiima ma tarxiim la nga xam ne xadd xalaa wéet na min haadihil haay ci gile haa, tarxiima min haadihil haa xalaa illa rubaahiya ndare rubaahiyu fama topp la nga xamee ne fawq nekk na ci kawam alxalama jadi xalam duuna idaafat ci ludul toggaleeg daafe wa isnaadin ak toggaleeg wéere mu tàmmin guddi guñ matal. Mu ne nag baat ba ngay woo bu fekkee amul xaayi taalis boobu nga weesu, lay tax nga mën koo tarxiim day nekk xalam, waaye bu fekkee nakkire la moom doo ko mën. Te it na mat ñeenti araf mbaa mu ëpp ko, waaye bu fekkee matul ñeenti araf des ko mën. Te it bu mu nekk toggaleeg daafe, bu mu nekk toggaleeg wéere. Bu nekkee toggale jaxase moom daañ ko wax ci kanam. Lu mel ne Jaafar matale na sart yi, ndax moom xalam la, rubaax yu la, te nekkul toggaleeg daafe, nekkul toggaleeg wéere. Man nga ko tarxiim ne yaa Jaafa wala yaa Jaafu. Waaye lu mel ne Zaydun moom xalam la waaye day ñetti araf dong. Lu mel ne qaa'imun aji taxaw mat na ñeent waaye day nëkkira moo tax. Lu mel ne Abdullahi day toggaleeg daafe moo tax. Ku mel ne Shaaba qarnaaha day toggaleeg wéere moo tax. Wax dif na nga asaf ëllës yi la nga xam ne talaa topp na maxal aaxiri ànd ak mujj ga, in ziida ndeem dolleef na ko lii nan mbir mu arafu nooy saakinan wu di aji sukkoon mu kammilan wu di aji mottali arbaxatan yenti araf fa saa yi doon topp lu ko ëpp. Mu ne nag baat bi ngay tarxiim bu fekkee ne boo daggee araf wa ca mujj wu ko jiitu day nekk arafu nooy. Arafu nooy mooy alif wala waa wala yaa gumaasut. Moo tax mu ne la ko jiitu bu doonee arafu nooy wu sukkoon, maanaam bañ a maas, te boo ko dee seet arafu nooy wa nekk ci ñeenteelu baat ba boo dee waññi araf yi, mbaa nekk juróomeel ba, waaye bu mu nekk mukk am ñetteel. Ndegam daal moom boo daggee araf wa ci mujj wa ko jiitu day nekk alif wala waa wala yaa gumaasut, tey di ndolleen boole ca, te boo dee xool fam toll ci baat ba mu tollook ñeenti araf jëm ci kaw, kon boo daggee araf wa ci mujj moom da nga koy daggaale. Nekk Usmaan, Usmaan boo daggee noon gi la fay des mooy alif, te alif gi ab ñeenteel la, tey ndolleen la ci baat bi, kon da koy daggaale wax ne yaa Usma rek wala yaa Usmu.
Ba tey Mansuur boo daggee raa gi la fay sës waaw lay doon gumaasut, tey ndolleen la, tey ñeenteel la ci baat bi mu nekk. Kon boo daggee raaga da ngay daggaale waaw gi mu des yaa man su. Ak lu mel ne miskiin. Miskiin mooy misaalum yaa, boo daggee nuun yaa dafay sës te doon ab ñeenteel te nekk ndolleen. Kon boo daggee nuun daggaaleel yaa googu. Fa in kaana gayra zaidin ka muxtaarin aw gayra saakinin ka xanaw warin. Xanaw war bi fatxil xaafi wan nuuni wa shaddil waawi wa huwa asaabu alyaabisu, lu dëgër lu naqare toj mooy xanaw war. Aw gayra rabihin ka majidin lam yajus xadfu mooy daaneel bi. Bu sart yi xëttee mel ne boo daggee araf wa ci mujj wa ci sës dafa nekkul ndolleen mel ne muxtaar, alif googu daa wecci xëyinu baat bi, cosaan la foofu du fi ndolleen, kooku doo ko dagg. Wala boo daggee araf wa ci mujj boo ko jiitu xëy na waaw loolu yaa waaye dafa maas ni ki xanaw warul, boo daggee raa gi wa ak wa jut daa maas nekkul gubi ji, kon fa nga koy bàyyi. Wala nekkul ab ñeenteel ni ki majiidun, xam nga majiid yaa ji ndolleen la waaye ab ñetteel la fi mu nekk, ba tey doo ko dagg.
Wal xulfu wuute ga fii waawin nekk na ci waaw wa yaayin ak yaa bi himaa yooyu nekk na ci seenu njëkk fatxun fata xufee gog toppeef na ko.
Dañu bañ boo ne wal xulfu wuute ga xufee xeñ toof na ko fi waawin ci waaw wa yaayin ak yaa bi himaa yooyu nekk na ci ñoom ñaar fatxun, day mel ne ko waaw gi yaa gi ñoom ñoo fataa, fekk na ñoom loolu jiitu mooy fataa. Dafa wax ne koo xam ne matal ne sart yi waaye boo ko dee seet la ko jiitu fataa la, kooka dañ caa wuute ba xam ndax danga koy dagg am na nga ko fay bàyyi. Mel ne xuur nayq wala firxawna, nga njëkkee firxawna, xam nga firxawna boo daggee noon gi waaw gi fi sës ab ñeenteel la, waaye la jiitu waaw ga daa fataa muy firxaw na. Wala xuur nayq, xuur nayq xëy na du sori toor toor rabu ndox la, boo daggee xaaf gi yaa ngi fi sës ab ñeenteel la, te it li nga waxoon maasul te ndolleen la, waaye nag li ko jiit daa fataa ndax na moo ko jiitu. Foofu dañoo wute ci ndax da ngay dagg nuun gi bu dee ci xam ne nga daggaale waaw ga, bu dee xur nay xitam boo daggee xaaf nga daggaale yaaga, wala da nga ko fay bàyyi, loolu ci lañu wute. Am na ngay wax yaa fir xaw yaa xur nay bañ a dagg waaw ak noonu. Am na ngay dagg nuun ak waaw gi bu dee ci Firawna, dagg xaaf gi yaa gi bu dee ci xur nay ba tey. Mu li wax naa yaax ni annahu xutulifa fii naxwi Firawna wa xur nayqin mimma kaana qabla waawihi aw yaahi fathun xufiya faman manaha wa huwa raajihu. Nee na ku ko aaye te aaye kon moo gën a wóor say boo topp ko. Qaala yaa firxaw wa yaa xurnay wa man ajaasa qaala yaa firxu yaa xurnu rek. Wal xurnayq bi dammil xayni al mujamati wa sukkooni raayi tayrun min tóoril maayi tawilul unuq. Xurnayq rabu ndox la woo xam ne dox ga day gudd, xëy na kon muy toor toor. Wax zif asafal alxaju sa xaju suba baatu ñaareel ba min mu rakk bi ci luñ togg toggale jaxase. Toggale jaxase moom des na ko tarxiim, waaye da ngay dagg ba ñaareel ba bàyyi fu bu njëkk ba. Mel ni maa di karabu, boo koy tarxiim nga ne yaa maa di, dagg lépp ci karabu mu dem, moom yomb na. Toggale wóor na ko aaye woon waaye mu ñëwaat ci waqal la néew na tarxiimu jumlatin tarxiim toggale wéere. Wa za waaye lii xamrun xamar mi ñuy wax siibooyi naqala toxal na ko. Mu ne toggale wéere moom li ci gën a bari kenn du ko def, waaye nag am na daa bariwut nde siibooyi ne dégg na arab yi wax ko.
Lu néew daal lañ koy def. Mel na shaaba qarnaaha nga wax yaa shaaba bàyyi qarnaaha. Lu mel noonu mooy toggale wéere. Wa in nawayta ndéem yéene nga baxda xadfin ci gannaaw asaf maa la nga xam ne xudifa dogee foon na ko, fastaamil kon na nga jëfandikoo albaax yi aji des ja bi maa ci la nga xam ne ulifa miine foon na ko fii ci moom. Dafa am lu ñuy wax luxatu man yantadiru ak luxatu man laa yantadiru. Su fekkee ba nga tarxiimee baat bi nga woo da nga faa yéene la nga fa jële, xam ne ngaa jàpp ne ba tey ci àtte bi moom mi ngi fi jokku, kon la fa des da nga koy bàyyi noonu, bul soppi dara ca na meloon. Mel ne Jaafar boo daggee raagi te yéene fi raagi da ngay wax yaa Jaafa rek. Ba tey Ahmadu doonoon yaa Ahmadu, boo daggee daal gi ngay bàyyi rek yaa Ahma mel na meloon rek. Saa yoo daggee rek la nga war a dagg ci bi ngay tarxiim ba noppi nag yéene ko fa, ngay bàyyi noonu bañ a soppi la fa desoon. Wa jaxal fu def ko nag mahdufan muy luñ asaf in lam tan wi ndéem yéene woo ko, def ko kamaalaw kaa ni ki donte nekkoon na tumbi ma di mottaleef ko bil aaxiri ca mujj ga waddaxan ci turug arab. Su fekkee gannaaw ba nga daggee la ngay dagg ci tarxiim gi, la nga fa daggee dangaa jàpp ne dem na dem rek yéene woo ko fa, limaaleetoo ko ci baat bi, kon da ngay jàpp ne baat bi munaadaa la nga jox ko àtte munaadaa rek. Ni ki bu dee yaa jax far nga dagg raagi ba noppi yéene woo faraaga, da ngay jàpp ne kon li fi des rek mooy baat bi, nga daal koy binaa ci dàmm ne yaa jaafu, binaa ko ci dàmm. Bu doon yaa ahmad itam boo daggee daal gi te yéene woo fi daal gi, jàpp nga daal li fi des rek mooy baat bi, ngay wax yaa ahmu. Boo daggee la nga dagg te yéene fa jàppaale ko ne mi ngi fi ba léegi, da ngay bàyyi mel na meloon, ñu tuddee ko luxatu man yantaziru, maanaam ku dikk dana xaar ba xam fekki mintoon baat bi ba xam loo fi daggee. Su fekkee nag yéene woo fi loola, ngay jàpp li fi des rek mooy baat bi, daal koy ihraab ihraabu munaada, ñu tuddee ko luxatu man laa yantaziru. Bu dikkee du jar muy xaar ba xam loo fi jëlee. Fuqul waxal xalal awwal ci aj jëkk ja fii samuda ci samuda ne yaa samu yaa samu, wa yaa sami waxal yaa sami xalal saani ci boo toppee anamu ñaareel ga bi yaay mu ànd ak yaa. Mu ne loolu ñaari anam yi nag boo ci topp dana wuute ci lu mel ne baatub samuud. Baatub samuud boo koy woo te topp luxatu man yantaziru, maanaam ki jàpp ne dagg na daal gi waaye mi ngi ko fi yéene, mi ngi koy bàyyi xel, kon ni mel rek ngay bàyyi muy yaa samu, ndax yaa ngi tollal daal ba tey. Waaye nag bu fekkee da ngaa topp anamu ñaareel gi muy luxatu man laa yantazir, nga jàpp ne daal ga dem na dem na rek, li fi des rek mooy baat bi, kon faaw nga ne yaa tami wëlbati dàmmi goon ci miim gi muy kasara, wëlbati waaw ga muy yaa, ndax dañuy wax ne langu arab amul lisim bu ñuy ihraab boo xam ne mujj ga day nekk waaw dàmm jiitu ko, lu may daañu soppi dàmm googee muy kasara wëlbati waaw googee muy yaa. Moo tax kon faaw nga ne yaa tami ci boo toppee anamu ñaareel bi, boo toppee anamu njëkk bi nag moom yaa tamu rek lay doon. Moo tax mu ne li annaka tu'amiluhu muhamalatal ismi taammi.